Bëree.
Non, ni ma bëree dama dal rek xool Thiatou Yoff, xam naa ne yaaga yaaga bu koom jógee dañuy daje. Coup bi dafa jóg rek ñu daje. Waaw.
Léegi nag gannaaw loolu, Tyson 2 fu mu jëm?
Non, fi ma jëm mooy guy gi na ñëw nu bëre, guy gi Sa Thiès.
Guy gi ak Sa Thiès.
Waaw, nañ ñëw ñu bëre, sinon dootu foofu jëlati benn combat.
Dootoo jël benn combat bu Guy gi ak Sa Thiès.
Waaw.
Waaw, mais am na naataango ay Tyson 2, ñu ngi bëri naan ay Tyson 2 Moussa Ndoye, ñi naan Tyson 2.
Non, loolu du combat. Ku am 19 victoire, man kese maa fi def ay aller retour, may samay morom yëpp sens, may sama raka sens. Kon jot na gars yi jël ma. Guy gi bu laa jot si Eumeu Sène, na ñëw nu bëre ba pare. Bu pare si man muy door a wax leneen. Waaw.
Gis nga bokk ci xale yi njëkk a dégg daal ci wàllu làmb, bokk nga ci tournoi yi ci def juróomi, nga bokk ci ko jël. Lan moo tax boobu ba léegi carrière bi yéex?
Non, mbëri ñoom ñoo ragal, mbëri ñooy maytu avance Tyson 2. Nañ jël avance bi, dañu war a bëre suñu biir. Li ma si am si ay victoire kenn amu ko si. 19 victoire, 3 défaites, ku ko fi am bareyul. Gars yi dañoo war a ñëw ñu bëre, moo gën moytunte bi. Non, Thiatou Yoff làmb moo ñu boole rek. Xam na ma ne moo gën a ës si booy yi, moo tax ma jël ko, loolu la rek.
Mais ñu gis nga def sortie bi da ngaa ci combat bi, lan moo la wéetaloon ci combat bi?
Non, boo gisee ma ne damaa wéet tey jii combat bi, Pikine dañ doon wax 100% Pikine bi, mais dama si war a gis sama bopp.
Kon daa gisoo sa bopp si 200 %?
Non, gisuma ko si. Pikine lu ne defal naa leen ko. Victoire bu mu amee victoire, Pikine laa koy yóbbu. Kon nag dañ si war a mën a jàpp bu baax a baax a baax.
Kon daal ñi nga xamante ne nee 200 % bi du dëgg, kon Tyson 2 confirmé na loolu.
Non, man gisuma sama bopp. Su ma si gisoon sama bopp dama koy wax. Waxoon naa leen combat bi laay xaar. Gars yi bu mu amee combat dañu war a génne mobiliser wu comme ni ñu def Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène. Wala Pikine ñi dañoo rek ñoo fi mbër, Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène. Ah, dañu war a jàppale ñëpp. Li ma am si ay victoire yombul ñu am ko de, wala da nga koy compter ay benn benn mbër la. Kon gars yi dañu war a jàpp bu baax a baax. Am na fay bi lépp benn la. Non, jëluma Gris 2. Gris 2 doon nañ dox sama combat, doon nañ dox sama combat bii, mu ne man damaa daanu. Kon ku daanu rek duñ la jël. Waaw, mu ngi noonu nag, incha Allah. Man daal maa ngi toog di xaar gars yi rek, guy gi na ñëw nu bëre.
Waa Sëñ Ngor, maa lay ziar.
Siyaarate faraxo daari ne aw sara rankang bigiri bigiri pang. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñetti waajur, ñooy bëgg àdduna di ñëpp, nuy ñuy ñëpp, bàyyi ñu kenn. Sénégal, diaspora bi, monde entier, toute la monde, ñooy bëgg ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëgg sama waa koñ fu ma bàyyee ko mooy Dakar Plateau.
Mais amateur li ñuy laajte mooy sa combat bi passé, dañ doon laajte lan moo la dal yow, lan mooy sa problème ci combat bi?
Waaw, maanaam lu ma daan mooy suñu borom rek, parce que dama daan ñëw, Yàlla di ñu ma may ndam. Kon tey bu ma xañee dama koy sant Yàlla, dama ànd ak samay mbokk liggéeyaat. Lambal nag lu mënul ñàkk la, amul mbër bu dul daanu, dañuy defaruwaat rek. Defet mel na trop, mais dañuy gën a yee, parce que ay xale lañ. Buñ duggee ci làmba yàggul, mais dem nañ suñu preuve ba làmba xam ñu. Kon dañuy gën a liggéeyaat rek, nekkaat suñu yoon quoi. Noonu la demee.
Bëri na da ngaa topp programme bi ambiance bi ba concentré woo ci combat bi.
Non, defet a ñëw rek, parce que làmb ji ku ma xool xam ne làmb ji génnuma ci benn yoon, su ma tuus sax yàggut. Defet a ñëw rek, xam nga defet mu ñëwee moom lu ne ngay dégg, mais dañuy liggéeyaat rek, nekkaat suñu yoon. Samay morom na ñu ngi fi fees del. Non, du fi jeex. Thiatou Peul mu ngi fi, kii Boy Sila, ah booy ñoo ñëpp samay morom lañ. Clemenceau mu ngi fi, Yile Baba, Thiatou Fora, samay morom mu ngi fi, am ba gaayen. Mais koo lim day jàpp ne moo la raw ci làmba, te làmba kenn rawul kenn, ñun ñooy mën a mayante xaalis. Kon dañu war a bëri suñu biir. Noonu la demee quoi.
Nga nekk mbër moo xam ne boo bëree mu neex, boo bàkkoo mu neex, ngay dundal làmb ci chorégraphie, ci signature, nit ñi di ko yàkkam ci reetaan ndax li ngay defee ci ambiance. Mais est-ce que tey boo jógee si combat bu toll noonu, jaadu na nga toog di xaar ñuy am problème adversaire?
Non, noonu demee. Boo gisee ma jël adversaire bi sax, problème adversaire laa amoon ak problème mu am combat, parce que man côté bu ma dëkkee dunduñu lamb, mais man maa fa ñëw forcer lamb. Damay toog sax promoteur du ma woo ne ma diw laa lay jox, maay li ñu di sama boppu combat, du ci ménageur, du ci kenn. Loolu moo tax tamit da ngay obligé jël adversaire boo xamante ni mooy loolu. Mais Yàlla baax na, day lii dañuy gën a yee ci làmb rek. Suñu làmb moo metti, lépp mënuñu koo wax, mais dañuy sant Yàlla. Kon nga Yàlla mu ñuy may gudd fan ak wér, may ñu suñu bakken bi heure bu ñu jàkkee di wax def lu ñu neex. Kon dañuy sant Yàlla quoi. Mais problème adversaire lay am, moo tax may jël adversaire yi may jël, mais du mën ak ñoom, parce que kii koo xam ne moom moo ma raw ci làmb, njëkk ma bëre, ma toog samay mbokk sajju ñu ne ma xanaa doo bëre, doo bëre. Loolu moo tax ma gën a ñëw dëggal sama bopp jël ko. Mais Yàlla nag mooy maye ndam. Su ma ko daanoon du ma dégg dara, mais dama daanu, mais du ma ko, dama koy sant Yàlla, nekkaat suma yoon. Di la bëggee yow, di bëgg waa àdduna yëpp, Parce que sama waay la foo ma.
Benn combat bu ma lay laaj rek.
Waaw.
Lac de Guiers ak Siteu.
Waaw.
Loolu bari na, ñu bëri gis ne ñii ne combat la, ñii ne du combat. Yow en tant que mbër, est-ce que Lac de Guiers ak Siteu combat la?
Waaw, lamba la rek, xam nga lamba la moom. Ñoom ñoo mën a mayante xaalis. Lac de Guiers toog na xaw ma 2 ans, xaw ma un an bëriwul. Kon Siteu bëri na ci kawam lu mat ñaari yoon, xaw ma benn yoon. Kon suñ ko joxee avance am, ñu fay ko lu ko jar, war na kaa mën a jël bëreeg moom. Parce que instant yi VIP kenn nangul jël Lac de Guiers, te ñooñu ay père de famille lañ, ay père de famille lañ, daa am lu topp seen ginnaaw. Kon faaw yoon mu jël Siteu bëreeg moom. Lambal nag, ku jum daanu ñoom ñaar. Waaw, ku jum daanu, lamb la. Waaw, noonu la demee quoi.
Looy wax sa fan si ñu xaar la arène nationale?
Waaw, sama fas dina ne après koor gi rek. Waaw, dañ koy biisaat, ñu neexalaat ko, yaa ma gën a xam, kàccum télé bi, ñu wàccaat ci terrain bi, neexalaat ko, mooy loolu. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg sax fi, mooy loolu.
Maa bëgg nga wax mbokki àdduna ñu abonné seen YouTube bi di Jàmmaarloo TV.
Waaw, seen YouTube di Jàmbaar TV. Waaw, ñun ñëpp abonné nañ. Di woo yeneen gars yi, nañu gars yëpp abonné, parce que affaire yi fii la mbuy bi di xaw xooyee, mais fii lay neexee, yaa ma gën a xam. Di woo bàyyi ñu kenn, ñi ne Europe, diaspora bi, ñoom Petit Lo, bàyyi jili, gars yëpp di ne gars yi nañu abonné, ñëw jàppale chaîne bi, parce que jàmbaar ji mooy loolu, yaa ma gën a xam. Sama doomu ndey, sama xarit, géré ko, mooy loolu. Moo tax fu ma gis daf may jël chaîne bi ci kaw ci kanam ba mu doon ba doon télé bari seen Mohamed, mooy loolu, ñoo far.